Ay ca sama gars yi, bëgg naa leen. Mi ngi noonu, réforme bi mujjee na am forme. Waa Kër Massar yëpp génn nañ, ñëpp ñëw nañ. Yaay booy baa ngi noonu di fecc, fecc na lu neex. Dama ne sama jigéen ñi ñëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ def teew Kër Massar. Tey neexoon na, ñi ko tardé yërëm naa leen, yërëm naa leen de. Mare ngi noonu, moom tamit sonn na ci bés bi. Fii nag dafa mel ni waykat bi man la doon way, way na ma lu neex a neex a neex a neex a neex, mais dama yorul moo tax baatareewu ma ko. Beneen yoon xam naa dinaa ko jox ay millions. Lëxa ngi noonu, moom fii lay feccee, nee na moom fii lay feccee. Gis ngeen Sista Marie moo nekk noonu, moom tamit sonn na ci bés bi. Sama waajaa ngi noonu, Ron, moom day wax rek. Ba pare nag, lu ma gën a neex ci bés bi, yéen waa Kër Massar tey liñ sañse, est-ce que gis ngeen ko? Xoolal ma kii. Fii nag ci la Adama Sarr egsi. Xam nga mi ngi noonu, xëccoo bi ak buuxante bi du ñàkk, ku nekk bëgg ko gis. Jigéen ñaa ngi noonu taxaw seen taxawaay bu rafet boobu, ñëpp kontaan ci ñoom. Gis ngeen ko, maa ngi noonu toog man tamit di sinap sinaplu di def ni ñëpp. Adama Sarr a ngi noonu, moom ak Amadou Ba. Fii nag man la doon waxal ak lëx-lëx, comme ni ngeen ko gisee noonu. Mu nekk ku baax, ku wàccee boppam, ku oyof. Te man moom soo wàccee sa bopp rek ma mun a ànd ak yow. Amadou Ba moo nekk noonu, yéen ñëpp xàmmee ngeen ko, Adama Sarr. Mais sama gars yi ñii rey nañ ma. Non, général Kayre du nit, moom ak Ndaayaan moom. Non, Ndaayaan moom bu dee du jël affaire yi man dina ma jaaxal. Mu ngi noonu, en tout cas mu ngi noonu. Affaire yi neexoon nañ, waa Kër Massar yëpp ñëw nañ. Affaire bi xumb na, liñ naan xumb ta dagan, xumb na dagan na. Kon nag mi ngi noonu, réforme sama gars yi ak Adama Sarr. Na ñëpp ñëw en tout cas ñu jàppale ko, parce que Kër Massar su jëmee ci kanam tamit ñun ñëpp la fa jëmal, parce que ñun ñoo fa nekk.
Dimensionnel. Étant donné que tey na dina déglu, xam naa ni dina mën a defaral Kër Massar plan boo xamante ni plan bu mucc ayib la, ñu soppi fii loo xamante ni incha Allah.
Chers compatriotes, la mission principale du mouvement Réforme est d'être au-dessus de la mêlée pour pouvoir prévoir objectivement sa réflexion constructive sur les politiques publiques sénégalaises. Que Dieu vous bénisse, bénisse l'Afrique et bénisse le Sénégal. Merci de votre aimable attention. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Du nuyu bu baax ki nga xamante ne si mooy le premier ministre.